Doom la.
Mais kon Coura Macky nii la rafetee.
Léegi gisal, dégg nga lii.
Mais maman, mool nga de.
Yow dangaa baax ba pare, da nga nekk xale bu rafet. Yow Pastef, yow waruñu la am. Da ngay wax lu ñaaw.
Mérité wuñ ma.
Ah.
Pastef mérité wuñ ma.
Mérité wuñ la de.
Nañ ma bàyyi, ma bàyyi leen.
Barki yonent bi.
Macky laay topp, topp ma leen.
Déedéet.
Ah, wala ñu bàyyi ma.
Barki Rasulullah, dañ lay bàyyi.
Mais maman, lu nekk ci sac bi?
Ak gun.
Ele vai checar.
Ñan nga dajale biir Assemblée nationale? Ñoom Coura Macky. Coura Macky stripteaseuse la woon États-Unis. Boo xamul luy stripteaseuse, stripteaseuse mooy ñi nga xamante ne dañuy nekk ci baari, simmeeku ba set, di fecc.
Ko damay dëgg soxon bi, yow yaa réew, damay ña soxon bi léegi ay jaasi ba nga tasa, dama lay manque di wuy.
Di feccal naar yi ak tubaab bi, ñu leen di fay, di leen sànni xaalis. Coura Macky loolu la doon liggéey. Kooku nga jël tey teg ko suñu Assemblée nationale, kooku lan la ñuy apporter à part taxaw di ñu saaga? Naan ñu ma parce que maa ngi si jàmm si loo leen ne. Ana député ak waxee noonu? Ana député ak waxee noonu? Yow ñi la wër, ñi lay jëlal paar ñëpp, xoolal seen fii, xoolal Fouta Tampi. Bërki Démmoo Njaay, yow Macky Sall, bu fekkoon yaa ngi liggéey, Fouta Tampi dina wër di ñaan ci mbedd yi. Bërki Démmoo Njaay, tabaski bi ba mu desee 2 fan la Fouta Tampi def vidéo ne: "Ah président, boo si jàppul du baax de." Yow yaa ngi liggéey, kenn liggéeyul. Sénégal dangay sonn bay bëgg a dee, dara doo ko am. Ñun baadoolo yi ngay fayeeku impôt ak taxe, nga xamante ne 500 francs, 1000 francs la ñuy gagné par jour, nga ñuy fayeeku impôt ak taxe. Ñi nga xamante ne entreprise lañ yor di ci sàcc ay millions, doo leen fayeeku ñaari salaamaaleykum. Liggéeyoo, boo liggéeyoon duñ la takk-takkee ci réseaux sociaux yi. Liggéeyoo, sa ministre yi ñëpp ay duulkat lañ. Liggéeyoo, parce que alxuraan liggéeyoo. Lii nag, déglul vidéo yëpp balaa ngaa dem defi ji.
Un homme, chaque jour il faut travailler pour être, ni ñu koy waxatee sax, ku lim juum, waaw.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di jaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax. Gars yi, di leen abonné, di like, surtout like yi ngeen koy bës ci suuf, du leen wàññi dara. Wax naa bu sonn, 0 franc la. Xam naa ne ngeen koy fàtte nag, mais xam naa amu leen problème mu like, dee leen like vidéo yi. Kon gars yi, balaa may wax dara, ma leen fàttali maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacke, di sëtu Serigne Abdoulaye Mbacke. Xamee ngeen ma ak moom, muy ñaankat boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora, képp ku ci jokkoo ak moom, incha Allahu rabi. Moo xool yor na ci biteel bu doy waar boo xam ne bu la ko joxee, waaw, non, du ma wax sax, yéen jël leen numéro bi ngeen jokkoo ak moom, incha Allahu rabi di ngeen ñëwaat fii ngeen jox ma résultat bi. Mais day ñaan tamit, day li si xaar. Maanaam man lii nii ma leen jote woon nii, nekkul loolu mooy sama problème quoi, parce que ndaw si moom bokk na ci maanaam xale yu jigéen yi gën a ñàkk jom ci Sénégal, donte ne nekkul Sénégal, mais sénégalaise la, bokk na xale yu jigéen yi gën a ñàkk jom ci Sénégal. Moo tax ay mbiram duma ci yàgg, dama leen doon woon rek maanaam suñu ay député ñi ñuy woowee suñu député, parce que Coura Macky suñu député la nekk, n'est-ce pas? Dafa représenter Sénégal. Moom fu mu génnee Sénégal daf ñuy rusloo quoi. Ma leen di wonaati ne leen ruslooti nañ Sénégal, mais c'est pas la première fois. Mais man lii jaaxaluma de. Xam ngeen lan moo ma jaaxal? Xool leen li ma leen di woon nii, sama gaay.
Sunuy njiit, muy président Macky Sall ak président Macron, sunuy njiit, muy président Macky Sall ak président Macron, muy président Macky Sall ak président Macron, muy président Macky Sall ak président Macron, am loo xam ne ñu ko xalaatoon mooy at bu nekk dañuy daje ñaari yoon, wax xool fa nga xam ni fa la ñu toll, xool li nga xam ni mi ngi dox ci coopération bi, yokk ko, li nga xam ni it gis nañ ni am na lu ciy sooxe, ñu mën ko soppi. Loolu moo taxoon ma ñëw.
Gars yi, maanaam Amadou Ba, li ma jaaxal mooy nee na Macky Sall ak Macron mooy kilifaam, mooy moom suñuy kilifa la wax, mais nag moom la nekk kilifaam. Ñun Macron nekk suñu kilifa. Man boo nee Macky Sall sax garaawul quoi, parce que mooy suñu président de la République, garaawul, d'accord quoi. Mais yow, Macron nan la nekkee sa kilifa? Yow nga war a yow ngay incarné ne da nga bëgg a jiite réew mi suba, nga nangu Macron nekk sa kilifa. Yow après man daal waa Benno Bokk Bàkkaar ak ñi nga xam ne dañuy jàppale Amadou Ba ci candidature am bi. Man bëggoon naa ñu wax ma ban programme la leen Amadou Ba wax, wala lan lu bees la Amadou Ba teg ci seen loxo loo xam ne jaral na leen ñu wote, ñu votel ko. Maanaam ban changement la Amadou Ba proposé Sénégalais yi ba war a tax nit dugg ci ay urne di ko voteel? Lan moo tax Sénégalais yi duñ dépassé niveau boobu? Ablaye Wade nii la defoon. Bi mu demee ba xam ne mandaawam jeex na, daf ñu bëggoon a proposé doomam. Sénégalais yi ñu ci bari am fulla ju toll ne bañ. Léegi nag Macky Sall def lu pire loolu, mooy jël poulain wam bëgg ñu ko proposé. Sénégal, ni ngeen li ngeen bañaloon Ablaye Wade 2012, lu ko raw ngeen war a bañal Macky Sall, parce que Ablaye Wade lu mu doon def benn, Macky gi koy def 100 000 yoon. Kon tey bis boo leen nangoo Macky Sall di leen forcer wala mu leen di proposer yéen ki leen di jiite, loolu seen affaire la. Te gis ngeen combat bi, ma wax leen ko fii tey mu leer, combat bi ñuy xeex, ñu ci baree baree bari, ñi ci gën a rey seen bopp ci combat bi, ñi ci gën a fës, ñi ci gën a sacrifié wu, ñu ci bari amuñu problème dépasse. Billaahi, ñi rey seen bopp ci combat bi, ñu ci bari amuñu problème mu dépasse, ñu ci bari amuñu problème mu ndox, ñu ci bari amuñu problème mu courant, ñu ci bari am nañ liggéey bu baax, ñu ngi liggéey, ñu ngi sant Yàlla. Mais lan moo tax ñuy rey suñu bopp kon ci combat boobu? Ñi koy def noonu, ñi nga xam ne ñoo ci gën a fës di ci rey seen bopp te manqué wuñ dara, xam nga lan moo tax? Seeni avenir u njaboot ëllëg, yërëm ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal di bëgg 15 te leen, te ñooñu ñoom la ñuy wëlbatikuwaat, jëlaat leen, yab leen ci ay car, di leen yóbbu ci ay meeting, di leen fay ñuy dem ci. Moo tax gis nga, booy xool ba ci biir, booy xool ba ci biir, da nga naan jaru ko quoi. Mais boo xoolee sa patrie, bëgg gi nga bëgg sa réew, yow dala koy jaral. Mais ñi ngi koy defal benn instant dafay mel ne comme si jaruñu ko, parce que ñoom ñoo nar a dugaat ci ay urne di voter Amadou Ba mi. Te Amadou Ba wax na leen boppam quoi, nee na leen Macron ak Macky Sall mooy kilifaam. Bu nee Macky Sall yem ci garaaw, mais Macron bi mu ci boole, Macron lan la nekkee sa kilifa? Yow mooy suñuy kilifa, xanaa yow la nekk sa kilifa, ñun Macron nekk suñu kilifa de. Non, non, Sénégalais yi nag da nga leen di xeexal, ñoom ñu lay xeex, surtout loolu. Te Yàlla baax na, ñun nañ continuer rek di waslu suñu ak xëy na bis dina ñëw ñu am réussite si li ñu bëgg quoi. Mais doy na waar de Sénégal gi. Moo tax am na ñoo xam ne dañuy bokk seen ruq rek, lijjanti seen bopp, maandu ci li jafe-jafe askan bi, mais du ñëpp man loolu quoi.
Ay ba tey ba ñoo commencé, du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo, yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ku Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul, présenté waatal garab gi, gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbuur, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Ci na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yu xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle. Da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram. Te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax, gu am am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 199 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la, 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté, mooy 78 578 68 40. Kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom, léppam alxuraan la.
Waa seet moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci. Seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar, ñu ngi koy defee ci alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na, moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu nag xëy na dund goo ko, waaye dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya, li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sell na te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Voilà gars yi, mu ngi noonu. Ah, kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul.
Yaakaar naa ne kenn du leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Yéen ñi nga xam ne ba léegi nii nag yéen a ngi téye numéro bi te woote woo leen, woote leen, woo leen Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Essayé leen rek, man maa leen ko ñaan quoi, ñam leen ngeen xool. Mbooleem jafe-jafe boo leen am ci wàllu wér-gu yaram ak lu mu mënti doon, jokkoo leen ak Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Yi nga xam ne moom mooy ay barabam, mooy cabine yi nekk Mbuur. Boo fa wootee wala nga dem fa, di nga fa fekk ay ndaw yoo xam ne dinañ la taxaw, dinañ faj sa aajo incha Allah. Boo demee cabine bi nekk Touba naka noonu. Boo ñëwee fii ci cabine bi nekk ci Ndakaaru nag, dafa am plus, ndax plus bi mooy am na fasu amygdale boo xam ne moom moo koy def ci loxo boppam. Waaye soo bëggee ci fas googu, da nga koy fekk fii ci Touba, astafurlah, da nga koy fekk ci Dakar. Foofu la cabine bi nga xam ne moom fa lay nekk. Képp ku jëflanteeg moom daal, incha Allah di nga ne waxoon naa la ko.